Loolu la ñuy ñaan rek, yal na Yàlla leeral ba lépp leer, incha Allah xaalis bi dellu.
Xar a gën xaj.
Alors maa lay dégg naa xar moo gën xaj, luy loolu?
Xar a gën xaj. Bu ma nee xar a gën xaj, xam nga ñun dañu tuddee des moutons ngir kan? Seydina Ousmane. On est fier d'être des moutons grâce à Seydina Ousmane. Ñun ndaw ñi, Seydina Ousmane fu mu ñu woo dañ koy wuyu. Moo xam na fu mu mën a woote, bu nekkoon ba Casamance wooñu dañ koy wuyu ji. Loolu Seydina Ousmane moo ñu ko jaral. Kooku moo yee ndaw ñi. Dafa ñëwoon fekk ndaw ñëpp di nelaw, mu yee ndaw ñëpp. Ku luxum kuy ndaw, Seydina Ousmane moo la yee. Sénégal gis ngeen ni mu demee woon jamonoy Senghor, jamonoy Abdou Diouf ba jamonoy Macky Sall. Ousmane Sonko ñëw gindi ndaw ñëpp. Te dafa doon benn jëmm joo xamante ne nii balaa ñu koo xam dëgg ñu fal ko président de la République. Dafa sacrifier léppam ngir ñun, bàyyi léppam ngir ñun. Kooku alalu àdduna giru ko, barke Seydina Muhammad.
Alors kon su ma la déggee dafa mel ni que li ñu wax ni que Sonko dafay préparer élection yi nga xamante ni moom moo di ñëw, loolu dafa mel ni que yow da nga koy confirmer.
Élection yi di ñëw incha allahu rabbi, neex bokku, naqari bokku, bañ bokku, bëgg dañuy bokku. Ousmane Sonko kenn du ko teree bokku ci élection yi nii di ñëw incha allahu rabbi.
Kon yéen su ma la déggee da ngeen a bëgg a écarter Diomaye, Sonko ñëw doxal.
De toute façon ñun Ousmane Sonko la ñuy topp, du ma wax ci keneen. Moom la ñuy topp tey, moom la ñuy topp suba, moom la ñuy topp gannaaw suba, te moom la ñuy déglu. Moom la ñuy déglu, dégluwuñu keneen ku dul moom. Lenn nag laay wax, muy képp koo xamante ne ni responsable nga ak sécurité yi fi nekk, dama leen di wax ma ne leen diggante ndongo ak ay taalibeem yoonu ay mbëkku nekk nekku ci. Diggante ndongo ak ay taalibeem, diggante ndongo ak sëriñam, yoonu mbëkku nekk nekku ci.
Bëkk néeg, c'est-à-dire kan mooy bëkk néeg?
Seydina Ousmane mooy suñu sëriñ ñun, mooy suñu sëriñ ñun. Suñu digganteeg moom nag yoonu mbëkku néeg nekku ci.
Waaw, bëkk néeg laa bëgg nga leeral ma lan mooy, kan mooy bëkk néeg?
Mais mbëkk néeg bi kay, mbëkk néeg mooy ñi nga xamante ne nii saa waay duñu doy na borom xel. Man samay wax dama koy codé, samay wax dama koy codé. Ñi war a décortiquer nañ décortiquer.
Alors attends, de l'autre côté woote nañu muy opposition bi moment bi xam naa ne war naa fees foofa tamit certainement.
Waa ñaxtu national ñoom ñoo dem de, ñoom ba ni ñun génnatuñu, ñaxtootuñu. Ñoom nag seen diggante seen biir dafa am lu ci xew, muy problème mu xaalis. Xam nga ñu dul xeex dëgg nekk ci tabale suba ngoon guddeeg bëccëg, foo leen fekk xaalis moo leen di féewale. Foo leen fekk ñu am problème, boo laajtee dañ la naan xaalis a nekk ci diggante ba. Xoolal ma lii, lii masul am ci histoire Sénégal, masul am. Kenn fayuñu, kenn joxuñu xaalis. Barki Seydina Muhammad, ndaw ñoo ko bëgg da Yàlla tax.
Alors taxawaay Abdou Karim Gueye Xrum Xax naka nga ko jàngate?
Man kooku du ma wax ci moom, parce que doomu aadama la boo xamante ne ni mooy wax di weddi waat boppam, mooy wax di weddi waat boppam. Man kooku du ma ko may bës. Xam nga lu tax amul bës? Man ku ñëpp xam laay waxal, mais ku ñëpp xamul du ma wax ak yow. Bu ñu jëlee pouvoir bi dañuy partager gâteau bi suñu biir, dañuy partager gâteau bi suñu biir. Loolu lañu gisul nag. Moo tax tey jii ñu taxawee ay taxawaayu nit yoo xamante ne nii dañuy taxaw di jàkkaarloog Ousmane Sonko di ko wax ay kaddu yu ñaaw, kaddu yu salte. Liberté d'expression mooy saaga sa institution. Tontu ma, liberté d'expression mooy saaga sa institution.
Wax sa xalaat mooy liberté d'expression.
Ah, Jeex na, mais du nekk du tàggin ne da ngay taxaw di saaga sa institution di wax lu la neex, déedéet.
Maanaam ni nga gisee wax.
Diaspora bond bi yéen ñëpp fii la leen fekk. Ñaata milliards la leen laaj? Tontu ma ba pare, ñaata milliards la leen laaj?
Bëri na, milliards yi bëri na, waaye la mu laaj ak la mu am lépp bëri na.
Xam nga ñaata lañ ko ci tegal bonus? 100 milliards de francs CFA. Kooku am na morom ci biim réew?
Déedéet, déedéet.
Damay laajte nag, kooku am na morom ci biim réew?
Du ko am jamais.
Ku laajte 300 et quelques milliards ñu tegal la ci 100 milliards de bonus, kooku am na morom ci biim réew wala?
Dans ce cas, may leen ma, dans ce cas li ñu naan que bis bi daf ko def pour na taat boppam, parce que certains ñi nga xamante ni si ci patriotes yi lan dañ koo weddi, parce que situation bi nga xamante ni ñi ngi jàpp xale yi moom moo tax ñu weddi ko. Est-ce que jàpp nga ni kon day nataat boppam moment bi?
Situation bi ñu nekk di jàppee xale yi ou genre.
Comme ça ñu bëri dañu jàpp ni que ñenn ci patriotes yi dañoo weddi Ousmane Sonko, le fait que ñu di leen jàpp.
Voilà, loolu tey laa koy leeral, may leen ma rek, loolu tey laa koy leeral. Jàpp yi ñuy jàpp yenn nit ñi, loolu day montrer justice bu équitable ci réew mi, day montrer justice bu équitable ci réew mi. Ñu nu jàpp nañ dem saytu ji lan moo tax ñu jàpp leen.
Nañ dem saytu ju lan moo tax ñu jàpp leen ba pare. Ousmane Sonko ak ndaw ñi ba ici repose, ñii ñoo bëggal Ousmane Sonko seen bopp. Ousmane Sonko woowu leen ni leen ñëw leen bëgg ma de, ñoom ñoo ko bëgg te Yàlla rek tax. La boo amul cër ca Yàlla sunu borom, Yàlla du la def nii. Yàlla moo jël ndaw ñi def ko ci ay xolu Ousmane Sonko. Kon loolu nañ ko ko nangul. Amul benn patriote bu mës a taxaw ni man weddi naa Ousmane, amul. Te du mës a am.
Ay patt di yoon lañ, ay patt di yoon lañ.
Ñun ay jeunes lañ yoo xam ne ba ñuy am 15 ans masul woon ñoo xuus ci politique. Ousmane Sonko moo ñu dugal ci politique, jàngal ñu politique, wan ñu nu ñuy politiquer, def xam-xam ci ñun, xamal ñu nu ñuy waxee ak nu ñu warta waxee. Kon dama leen bëgg a xamal benn affaire. Gis nga ñun ndaw ñi ak Ousmane Sonko kenn mënuñoo tàqaleeg moom.
Te Ousmane sax, Ousmane doguma la de, may mu tuuti. Ousmane ku ko mas a weddi ku ne Yàlla weer na la ba dëkk bi yëpp xam ne yow mii ku bañ Ousmane Sonko nga. Mu def la comme xaj yi ñu woote ñoom.
Comme kan ak kan?
Xaj yi ñu woote. Du ma tudd tur, mais man sama mag. Sama mag Samba Sall. Man Samba Sall sama mag la.
Samba Sall sa mag la.
Waaw.
Ah bon, loo leen bokk?
Suñ bàyyee dama bokk ndey ak baay. Du ma sori si côté boobu ndax samay mbokk laa ba ñu dégg ma di ma mere si côté boobu, mais li ma bëgg wax ñëpp xam nañ ko. Ousmane ku ko mas a
En tout cas daal, de toute façon, voilà, en tout cas daal man lenn laay conseillé kulluxum koy patriote. Dama leen koy wax di ko baamtuwaat. Ousmane Sonko yaas côté la muy kulluxum koy patriote dala koo jox. Moo xam nga am xam-xam ak nga ñàkk xam-xam, demal nga décortiquer ay message am. Barke alquranul karim. Lu tax mu woote meeting bi, c'est parce que dafa namm jàkkaarloog yéen, xelam dal. Dama leen bëgg a xamal benn affaire. Barke Seydina Muhammad, Seydina Ousmane mu sell mi, ku bëgg a am jàmm ak salaam ba ko ci jàmm ak salaam. Damay dégg nag yenn kuluna yi naan na démissionné poste ministre am, patati dugg na fi génn na fi. Loolu ki koy décider moom ci jëmi boppam xam na bu baax a baax kuy Seydina Ousmane, te fi mu nekk xam na bu baax a baax a baax ku ko fa teg. Lenn laay lancé son excellence muy président de la république, son excellence Bassirou Diomaye. Dañu tolloon ci ay jamono yoo xamante ne nii dëkk bi dafa metti woon, dëkk bi tar. 2021 ba 2024 ay ndaw génn xeex, ñi ñàkk seen bakkan, ñi exilé wu daw génn réew mi, ñii dem jëli ji gaal gi ba dee ci ndox mi. Am ñoo xamante ne dañu yàq seen i bërëbu liggéeyukaay, am ñoo xam ne dañu jël seen i cër grâce à lan, ndax ay xale yoo xamante ne dañu am détermination génn doon révolutionné wu di xeex seen ak ak yelleef, ñu jël leen rey leen ci ay rayin yoo xamante ne ni ay rayun tappale la. Soxna si, li fi amoon 2021 ba 2024, li fi amoon 2021 ba 2024, bépp arme boo xamante ne ni génnoon na di rey ndaw ñi, ñun ñëpp xam nañ ni ci permanence su APR la doon jóge. Waa léegi ñun lan la ñu leen rek la ñu bëgg, muy ñu rendre justice suñu martyrs yi. Loolu rek la ñu bëgg, ñu rendre justice suñu martyrs yi. Son excellence, dañu bëgg nga rendre justice suñu martyrs yi te Yàlla tax. Seen papa yeeg seen yaay ñu ngi fi ba léegi di jooy, noppeeguñu. Kon dañu bëgg nga rendre justice suñu martyrs. Boo noppee ci loolu, dañu bëgg nga yokk suñu pouvoir premier ministre. Seydina Ousmane dafa war a am pouvoir bu doy, kenn waratul dal ci kawam. Yow yaa ko war a protéger, yow Bassirou Diomaye, monsieur le président, yaa war a protéger kii di Ousmane Sonko, ndax bu dul woon ak moom duñu la joxañ ñun bañ lay voteel. Seydina Ousmane moo tax ñu voteel la. Wasalaam.
Merci beaucoup. Alors merci beaucoup. Ma continuer rek di wéy di leen jëlal li nga xamante ni moom moo di réaction. Du ñàkk que nag damay dugg si beneen foule. Voilà. Boisa.